Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, yéen ñuy topp ci Askan Wi TV. Dañuy dellusiwaat ci mbirum Ousmane Sonko ak arrestation bi nga xam ne moom moo am ci kawam. Jàngat bi nga xam ne moom lañ ci bëgg a def di ñun, wax dëgg Yàlla, moo di ne jamono jii ndax Sénégal soxla woon na lu mel nii? Ndaxte su fekkente ne da nga arrêté Ousmane Sonko, ne da nga koy toppee sàccum téléphone, loolu lu reelu la lool ci dégg-dégg, surtout que yow ki nga xam ne nee nga dafa sàcc téléphone am, moom dafa jàkkaarloo woon ak moom di ko filmer. Ba mu jëlee téléphone ba, mu ne ko supprimer image yi nga ma filmer, koo ko bañ. Mu ne ko tijjil téléphone bi ngir ma supprimer image yi, koo ko bañ. Mu téye téléphone ba, nga ñëw ne dafa sàcc téléphone bi. Te sàcc moom, defe naa buñ koy wax, jarul ngay jàngi tubaab, jarul ngay am xel mu rëy ngir xam ne sàcc mooy dugg ci kër jàmbur, jël la fa nekk tey bu kooka yëgu la dem. Exemple, ñi nga xam ne dañuy yari xar, da ngay gis sàcc bi ñëw yanu xar ya yóbbu. Xar yi mën naa dem ba génn kër gi, ngay door yëg ni sàcc bi ñëw na jël ci xar yi yóbbu ko, parce que yëgoo ko. Waaye sàcc du ñëw ne la pëng pëng pëng, nga tijji bunt bi, mu ne la man la sàcc, tijjil ma ma jël xar yi. Loolu amul fenn. Kon baatu sàcc bi ñu utilisé ci mbir mi nga xamante si ne moom moo xew, jàpp naa ne ngir yàq deru Ousmane Sonko képp la par rapport ak média yi. Ndaxte dafa am loo xam ne Cheikh Bara Ndiaye daf ko fi waxoon ci état bi, te loola dafay loo xam ne dafay dëggal saa su nekk état bi day jëf-jëf joo xam ne day dëggal wax jooju Cheikh Bara Ndiaye waxoon. Moo di ne Cheikh Bara Ndiaye dafa ne woon état wu Sénégal ci kër lañu koy doxalee. Loola nag boo ko xoolee par rapport ak yenn actes yi, dafay nuru dëgg lool, ndaxte yenn actes yi dafa tuuti lool ci état, dafa sew lool ngir état ñu jël ko di koy yëkkati. Lenn rek la ci état mën a gañ, te loola homme politique yi ñoom ñoo koy def, moo di ne am ci communication médiatique, c'est-à-dire ñu xëy traité Ousmane Sonko da sàcc, sàcckati téléphone, sàcc day sàcc téléphone, sàcckat téléphone, dañ koo jàpp ndax sàcc saar yooyu quoi. Nga xam si ne communication wu yàq der moom la ci gën a jublu. Te jàpp naa ne li tax ñu ne sàcc dafa sàcc téléphone moo tax ñu jàpp ko, loolu képp lañ ci jublu, moo di ne seen médias yi, seen journalistes yi, ñu jox leen élément de communication. Mais loolu dafa ndaw lool ci état, dafa tuuti lool, dafa xeebu lool. Li tax Sénégal nag jamono yii wala at yi yëpp ñu nekk ci jafe-jafe, mënuñu wax ci leneen lu dul affaire politique politicienne. Sunu état bi dafa bokk ci ñi nga xamante si ne ñoo ñuy dugal toujours ci guuta goo xamante si ne ci mbirum politique politicienne rek la ñuy wax. Ndaxte su fekkee da nga téye nit ki ci téléphone boo xam ne si ne kam ko jële ci loxoom daf ko doon filmer, mu ne ko dindil image yi nga ma filmer, kooka bañ, mu jël téléphone bi confisqué ko, dugg ci këram, nga ñëw ne ko da ngaa sàcc téléphone. Sëñ bi, loola xeebu na lool ci état. Waay, état gën naa rëy loolu. Waay, xelum état war naa gën a rëy lii. Waaye ndaxte bu ñuy wax nag fii, li ñu daan gëmloo sax ay jamono moo di ne non, état nangam nangam, état comme Yàlla la ju ndaw la ñu ko doon décrire. Mais maintenant ak li nga xamante si ne mooy am ci jamono yii, depuis sax mën nga ne mars 2021 ak léegi ci Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, da ngay gis ne état ndekete lu xeebu la, état ndekete ay nit ñu xeebu kon ñoo koy doxal. Bu fekkee lii mooy état, kon état ndekete daal lañ ñu doon wax di ñu ko gëmloo ci état ak li am ni, wax dëgg Yàlla, xeebu na lool ci état. État war naa gën a rëy lii waay, état war naa gën a rëy lii waay. Communication état war naa mën a gën a rëy lii. Nañu waxante dëgg. Ba ca des mu ne appel insurrection. Moom itam bu fekkente ne nit ki def na tenez-vous prêt, nga ne appel à insurrection, te loola sax yegg seegul, nga bëgg ko caa tey tëj ko ca. Loola tamit loi amul fenn fu mu waxee ne mbir mu yegg seegul mën nga caa àtte nit. Defe naa boo ko jëloon foofu rek, comme que dafa wax rek te loolu yegg seegul sax, mënu Loolu daal day na war daal sunu réew mi daal. Wax dëgg te Yàlla, waroon nañu mën a waxe ci leneen, waroon nañu man jàppoon naa ne président Macky Sall gaa ñi danañ ko dimbali, dugal ko ci beneen scénario boo xam ne si ne dafay ànd ak dal ba ba muy jeexal, ndaxte li ko fi dese bareetul, te chaque jour pression bi day gën a yokk ci moom. Loolu boo ko ci bëggee booleewaat, indiwaatal ko ay coow yu dul jeex, coow suba, coow ngoon, pression boobu dafay gën a metti. Te war nañu gën a tey ci yi nga xam ne moom la ñuy def daal, ndaxte barki démb maa ngi koy wax bi nga xam ne coup d'état bi am na fële ca Niger. Bu ñu gëm ni Sénégal mën naa mucc ci yu mel noonu, moo tax nag dañoo war a fagaru, ndaxte Afrique moo xaw a changé léegi. Ya fi nekkoon bu njëkk, président yi am doole yi di def lu leen neex, di ko dund ay ati ati at, kenn du mën ci ñoom dara. Loolu dafa jeex ci réew mi, dafa jeex ci Afrique. Afrique maintenant am na yoo xam ne boo ko fi nekkee di ko doxal de sa peuple àndu ci, bu yàggee gaa ñi danañ taxaw jële la fi. Bu may wax gaa ñi nag mooy borom tenue yi, ndaxte ñoom it li ñuy lañ doon nangu ay jamono am na ci ñenn ci ñoom wala ñu ëpp ci ñoom ñoo xam ne léegi dootuñ ko nangu. Moo tax président africain yi dañoo am intérêt xoolaat seen doxalin, dañoo am intérêt di xool ni nga xamante ne noonu la peuple bi bëgg ñuy doxee noonu, dañoo am intérêt di relever le défi ba par rapport ak yenn débat yu mag yi ci wàllum économique, ci wàllum nangam, ci wàllum nangam, ndaxte loola bokk na ci li leen mën a dimbali ngir que nit ñi sax duñu gaaw a mer jëm ci ñoom. Waaye li xew ci Sénégal depuis mars 2021 ak léegi, bari na ay gor ñoo xamante si ne naqaru xol wiñ ci am kenn xamul nu mu toll, ndaxte daanaka ci lu dul dara ay mbir yoo xam si ne daal yu sew la lool te tuuti ci lañuy téye réew mi, ci lañuy indi ay jafe-jafe yoo xamante si ne daanaka mën ngaa wax ne coono yi réew mi di dund, impact boobu am na ci. Impact wu mars 2021 ak léegi impacté na ci coono yi nit ñi di dund. Te nit ñi boo xamoon président Macky Sall coono yi ñuy dund, seen dund ni mu méttee, boo xamoon dund maanaam jafe-jafe wu dund ni mu amee ci askan wi, wallaahi xasib na nga moytu yeneen coow yu ñàkk fayda yi, ndaxte askan wi sonn nañ ci coow yu sew yii nii, te seen dund metti na lool, seen dund metti na lool, te sonn nañ ci yii mbir nag. Bu demee ba soof ñëpp, boo moytuwut boo ca saxee duutu la jig. Loolu mu war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax a baax, te réew mi ñu indi coog dal mooy njiglaayu ñëpp, moo jig président Macky Sall, moo jig Ousmane Sonko, moo jig Sénégal yi. Nañ indi dal, te procureur moom itam mu wàññi tekki tànkam tuuti, ndax barki de maa ngi koy wax ci doxalin bi muy doxalee ci ñi nga xamante ne bàyyi woon nañ leen ñu ñibbi seen kër, mu ne nañ leen jëliwaat dugal leen ci kaso bi par force. Procureur bi, maanaam procureur bu ñëw rek dafay mel ne ba mooy gën a xabtalu ba fi jóge. Mais suñ procureur bii loo ci mën dégg bëgg na dugal nit kaso lool, bëgg na ko lool, bëgg na ko lool, te loolu bariwut lu muy faj. Nañu indi dal ci réew mi, wax dëgg Yàlla, ndaxte mooy jaam yi ñëpp, mooy jaam yi ñëpp. Nañ indi dal ci réew mi, dañ indi luy indi dal ci réew mi, mooy jaam yi ñëpp. Sénégal yi sonn nañ, sonn nañ, sonn nañ, sonn nañ fépp yu sonn, sonn nañ ci waxu politique politicienne bii nii, coowal politique bii, xeexu politique bii. Sénégalais yi sonn nañ ci, waaye ci seen dund yi itam sonn nañ ci lool, ci ceeb bu seer, diwlin bu seer, yeneen yu seer yoo xamante si ne li ngay gañe ci xaalis mënula kaa jëndal. Bu ñu tollee foofa nag dafay baax ñuy xool réew mi naka la ñuy fexee ba mu dal. Nañ fexe réew mi dal, nañ fexe réew mi dal, mooy jàmmi ñëpp de. Bal wallahi laxsim mooy jàmmi président Macky Sall, mooy jàmmi Ousmane Sonko, mooy jàmmi Sénégal yi. Nañ fexe réew mi amuk dal. Baax na, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Lii lañ ci doon joxe comme xalaat, di am naqar rek ci scénario bi ñu dugalati. Wax dëgg Yàlla, scénario yu dul jeex, yàlla ñu Yàlla tàqale yi scénario. Sonn nañ ci 2024 yii yëpp dafa war a jeex, te 2024 soreetul. Lillaahi wa rasulihi, yi affaire yi nii da jeex balaa 2024. 2024 ñuy wax ci leneen lu amal njariñ réew mi. Jërë ngeen jëf.